Dakar, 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 Kër Massar, Kër Massar, Kër Massar, Fass, Ngor, Wakam, Yoff, Yoff, Parcelles Assainies.
Yow fajar takk dàll yi bëgg a dugg town, poste bi diisul nu ma mën a def, foog ma dugg town régler last premier round. Koj kaar bi ci tali bi, chauffeur bi dóor ma code phare, apprenti bi fëgg wàcc, ma dugg toog Versailles, fekk fi maire yi jaay jën. Kaar bi na tekk na ñëpp ne selaw, doo dégg lu dul riiru ngelaw. Xaf time muy laaj paas, ku yoxal mu taxaw kaas, xàmmeewul sax moroomu ndayam. Chauffeur bi waaye di amp bi xamadi, dañu réew a réew ba dof, li ñuy dund ci tali bi xam nga moos di dafa tar. Deuxième arrêt ñu taxaw xaar, coxeur bi yebal kaar, laaj mandat amp bi siisu, coow li bari de ñëpp di gestu. Jaayante prek la, ku la gën a bandi la, ku nekk ci kaar di dund ci kaar ni amoo leneen lu gën kaar, noo def rek jàpp ci kaar. Dund kaar yi dafa tar, amuñu pexe dëkk bu tar, moo tax rek ñu dugg ci kaar.
Ana biya, ana biya, ana biya. Yow moom du fay xaalis la fay.
Mbay, kooku na ñëw si kanam, kooku noonu.
Waaye fii lay toog si ginnaaw waaye non du ñëw foofu.
Ma ne na ñëw si kanam laa na ñëw.
Waaye mënul yegg si kanam, fii lay yegg.
Mbay, na ñëw si kanam.
Ay dimbali ma waaye kii du ñëw si kanam, fii lay yegg si ginnaaw.
Ah, du yéeg.
Ginnaaw bu jigéen bu ñëw nga
Xaar, xaar, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
ko doo fay paas.
Wuy ma, bàyyi ko mu dem si kanam.
Fii lay yéeg, mënul yéeg si kanam.
Bàyyil kii mu yéeg si kanam oto bi, lu toog si ginnaaw. Man maa moom oto bi.
Yow mënoo wax jigéen booy si yeb ko si kanam. Barki dem nga fi yeb ñaari jigéen, kii bàyyi ko tey mu yéeg fii lan la.
Mbay, soxna si, c'est ma voiture, man maa ko moom.
Sëñ bi, bàyyi ma ma yëg fii rek. Bàyyi ma ma toog si kanam rek.
Waaw, mais bu fekkee man la taamu nag, taamul pour yéeg si kanam, si ginnaaw la taamu yéeg.
Yow kii lu mu lay doyee?
Xam nga ma dee.
Bàyyi ma ma yëg si kanam.
Soxna si, yow yaay choisir. Da ngay toog fii wala si kanam ngay toog? Sama si kanam, sama kanam.
Si ginnaaw laay toog. Bàyyi ma toog si kanam.
Yow xanaa xamoo foo fekk genre jongo mooy yu ndaw yu mel ni man dañuy taamu yéegal ni si ginnaaw. Kii man la,
Doo toog si man.
Bàyyi ma toog si ginnaaw.
kii man la taamu, man la taamu, dama si kanam rek garaawul. Dama si kanam rek ñu dem, dama ñu dem garaawul. Chaque jour nga yéegal ñaar si kanam, dama ñu dem. Dama ñu liggéey waaye temps mi ngi guddi tamit xaalis, dama ñu dem waaye geneen bàyyi sa yi ngay def, dama ñu dem. Xaalis, xaalis taala dem ñu dem.
Ah, sa ñaar loxo yi nga
Xaalis, xaalis, dama taala dem ñu dem waaye xanaa yow bëgg dund liggéey xaalis. Xaalis chaque jour nga am jigéen si kanam, taala dem ñu dem waaye yow. Yow lan la? En ñu dem waaye. Ah waaw, nañ dem. Xaalis, xanaa liggéeyoo?
Pusal ma toog, liggéeyu ma de.
Liggéeyoo?
Déedéet, liggéeyu ma de.
Lu tax? Loolu mënul nekk.
Xoolal li ngay def sa oto, mënoo xool li ngay def.
Waaye dina ko def, dina la mbëkk ndax yaa ngi taxaw si kaw tali bi. Taala dem ñu dem waaye.
Soo ma mbëgg boo ma laalee di nga xam ne nang ma laal.
Ah. Xaalis, dama taala dem ñu dem liggéey waaye xanaa liggéeyoo?
Mbay, ndaw si si kanam lay toog, ma taal oto bi liggéey. Man la toog si kanam, mu toog si ginnaaw, ma fay oto bi, maa ko moom.
Xanaa déggoo lu mu wax, nee la amul envie toog si kanam, si ginnaaw lay toog. Man la taamu, dama lay si kanam ñu dem waaye yow.
Taamu googoo tax taalu ma oto bi nag, na la taamu.
Waaye léegi yow loo bëgg léegi yow?
Na toog si kanam sama wet ma dawal.
Mënul toog si kanam, xanaa déggoo lu ma la wax.
Soxna si, si kanam ngay toog wala si ginnaaw?
Si ginnaaw lay toog.
Bi si ginnaaw laay toog.
Si ginnaaw ngay toog.
Nangul dogal Yàlla si ginnaaw la wax jeex na.
Si ginnaaw laay toog.
Nangul dogal Yàllaay dogal. Dama si kanam, bu ñu demee ba Colobane mën naa comme yow lu xees mooy sa seytaane bi, su ma see lu xees indi la ko si kanam. Fan yii gis naa nga yeb ñaar ñu mool si kanam yu xees pecc, te yow xam naa ne xees mooy sa seytaane. Sama safar dama waa ñu dem. Seen digg lii lu xees rek la bëgg.
Boo bàyyiwul di ma def yu mel nii, dinaa wàccee sa ndey oto bi, dee ma bàyyi yu mel nii.
Waa garaawul, garaawul, amul problème. Bu la neexee amul problème, nan dem. Ana waay nan dem.
Yow yaa ngi manqué dara di wër kii.
Ana waay nan dem, garaawul.
Waaw, bu xatee na ñëw si kanam.
Xaalis daw la doy bopp wala yow kii li mu yëg si ginnaaw mooy bon sa xol bi. En sel waay ñu dem.
Waaw Mbay, Mbay,
Waxal, maa lay dégg.
sa wax ji mënoo koo wàññi xanaa.
Oto bi laa bëgg nga dawal ko mu gaaw. Kii li mu yëg si ginnaaw mooy bon sa xol bi. Kii man la taamu, fii lay yëg. Gëmal Yàlla te dawal oto bi ñu dem.
Loolu man sama yoon new si.
Ñoo leen paas. Ñoo leen paas. Non, teel sa loxo, yow doo fay.
Ah, loolu foor na.
De poids lourd du fay paas, Poids léger ñaari paas lay fay.
Déedéet kay.
Waaw, mais loolu laa si taamu.
Man maa ko def, waroon naa laa bàyyi Babel rek.
Poids lourd du poids du moromu poids léger. Man yéen laa taamu te yéen a may daaneel.
Déedéet kay. Baa du li nga wax.
Te yéen tamit genre poids léger yi mel ni man ngeen taamu.
Waa gisoo dëgg neexul.
Waaw, dëgg neexul. Ñii ñoo aay si ñoom de, ñoom xam nañ loolu sax.
Boo woowee moom lu ganda rek lay bëgg. Moo tax da ngay xëy rek di gën a wow rek di dem.
Nan dem waas. Waaye mais ñun
Boo amee ñu yéeg nga jël leen moo gën sa wax ji.
xam nga ñun moom ñun toll nii moom dañoo aay si genre poids lourd ndax ñun flanc yi lañuy jaar.
Waa loolu dafa leer.
Fu ne nii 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 rek.
Poids léger sax arrangé wu la.
Man taamu moo benn poids léger, man lourd rek. Mais des fois xanaa doo def ay lëmbal yooyu comme ni mu koy defee noonu, takk ay far.
Loolu yu baax laay def. Yooyu laay def ak yeneen.
Ñaata fer nga takk ni?
Bari na.
Man instant yi bëgg naa la de, balaa ngay wàcc bi yow nga jox ma sa numéro de.
Loolu dara yow ñoo far.
Ndax xam nga genre yu mel nii moom man damay bëgg ngay toog sama kaw di tam samay yax damay moxoñe genre ñu lay wër ndax damay sonn, kaara bi da lay sonal te
Déedéet kay. Baadu di brek sa kaw. Aha.
Yow gën a sonn yëpp yow rek.
sama chauffeur bi ay waxam stress am ak kaar bi rek loolu benn affaire la.
Déedéet kay.
Su ma amee ku mel ni yow nag su ma wàccee mu noddante ma dollee ma ba ma melaat ni
Maa di nga ko yëg.
Déedéet kay.
kuy sow a jut. Ndax genre mel ni yow moom ah su ma leen jàppee munu ma bëgguma leen a bàyyeeti.
Jox loolu dara yow danga baax.
Mbay.
Déedéet kay.
Waaw waaw.
Mbay.
Maa la ko.
Mbay. Kooku ci ginnaaw nekk mu ñëw ko nekk mu ñëw ci kanam. Oto bi côté boobu pono boobu daa manqué air.
Waaye dimbali ma, kii mënul ñëw si kanam bu na pneu bi toj. Ana waa nan dem, kii mënul ñëw si kanam.
Mbay, xanaa gisoo oto bi ni mu pante?
Wa sa yoon nekku si. Waaw.
Oto bi nag boo mooy dina jaaxaan de, dina këpp de.
Waa na këppu, na këppu, bu këppoo sax neex na.
Ah, waa baax na.
Waaw, yaa ngi def lan neex nag te oto bi di dawal di raam. Bu du wàccee nga naan ma sama versement matul, dinaa la dóor ba toog sa kaw. Loolu moom dafa leer. Dama la mooy moo ëpp. Ana waa nan dem.
Nii nag la ñuy def bëgg jigéen bay bëgg a dee.
Boo nekkee rakku Ngolo Njaay géwél wàcc nga de.
Déedéet.
Fa nga dëkk?
Yoff laa dëkk.
Yoff si fan?
Yoff Apex.
Kon yow maa yow sorante wuñu. Man rond point Yoff laa dëkk.
Déedéet kay. Ah bon.
Waaw, rond point Yoff laa dëkk.
Non, loolu dina neex. Loolu day neex.
Samedi si guddi daal xoolal naa guddee wàcc ay minuit, mais su ma wàccee naa ñëw sa gàlle.
Amul problème, dinaa la xaar.
Naa commencé sàcc xaalis sax lay jox. Yow moom xoolal loo bëgg waxal dépense, añ, reer, ndékki maa la ko yoreel.
Benn problème. D'accord. Jeex na.
Sa yaay noppal na, sa baay noppal na.
Jeex na loolu neex na.
Ana waa nan dem waas.
Ma ne ko loolu neex na.
Dama bëgg na nga bind ma fii sama tur.
Loolu laay def bu la dara metti.
Man bay man bay laa tudd.
Bay may nan nga tudd?
Réew rek mooy sama sikk nag ak sob.
Déedéet kay. Ah, loolu yàqul góor, loolu laay def.
Dama bëgg nga bind fii sama tur bay fii. Dama bëgg nga tatoué, nga tatouage ko sa ween.
Bu la dara metti.
Ah, boo ko tatoué rek ma soo a xam ne bëgg nga ma nag.
Waaw, fu la neex laa koy def. Fu la neex laa koy def foo sentir.
Mais boo ko deful rek ma xam ne xoolal comme carton nga ma jàppee. Da nga il faut nga bind ma fii.
Non, man yow laay wër.
Mbay, man déggatuma sa baat, xanaa liggéeyoo?
Maa ngi liggéey lan la?
Déggatuma sa baat, déggatuma nga ne acca muy dem, déggatuma nga ne ara mu yéeg, déggatuma dara, xanaa liggéeyoo?
Waaw, wax naa la ana waa nan dem ba sonn, nan dem rek gain. Ah, yow xale bu jigéen bu mu yee soxla ba léegi xamoo li ngay dawal.
Dégguma.
Xale bu jigéen yee si ginnaaw ba léegi li ngay dawal dara baaxul.
Baax na.
Yow foo wàcc jëm gain? Li ngay wàcc dafa bëri waaye. Foo jëm?
Damay tuuri ndox nga ne ma li nga wàccee dafa bari.
Waaw, mun ngaa fu mu dem ñu wàcc mu ko wàcc di saw, li ngay saw dafa bëri waaye.
Loolu sa yoon new si.
Waaye yow
Yow su ko nañ dem waaye fu dem rek ngeen taxaw fa waay. Ah, soog ngeen torop.
bëgg saw torop.
Dañoo yaakaar.
Sëñ bi oto baa ngi ne le bu dee oto bi ah yow bu dee da ngay dem mbayee nga fa mooy apprenti bi, doo dem nga toog ci biir ba ma tuur ndox ba noppi moo gën nga may.
Dama ne sang bi fii maay gardien bi laa la wax.
Boo nekkee gardien bi léegi
Dama ne fii ngay saw waroo fee saw. Interdit d'uriner lan wax.
waaw, buñ ci defee interdit du dîner la léegi après.
Ñaar moo taxit 2000 di nga ko fay ndax gis nga mbalit mi fi dajale sonn ci bay bëgg a dee. Nga ñëw taxaw fi di fi saw nga teg ko fan.
Ah, sëñ bi nag yow yaa neex nag. Ah, yow léegi daan man nag ma fekk may tuur ndox nga ne ma nag léegi damay fay 2000 ndax damaa tuur ndox. Yow inondation bii du man, ma ne nag bu doon inondation bi man la kon ma indi plombier barki Dembo Njaay la taw.
Tey nga yéen emprunté ak chauffeur yi réew a tax fu ngeen taxaw di fa saw tegu leen ko fenn.
Waaw, yow da ngay tooñ.
Damay tooñ tey de 2000 di nga ko joxoon nga dem police.
Waaw, ah sëñ yow yaa ngi wax lu la neex.
Ah, maa wax lu ma neex, damay wax lu ma neex, maa lëpp doole laa la wax.
Yow
Dama bëgg nga fay ma samay 2000 wala nga jaar nii. Tegu leen fenn di saw ci mbedd laa la wax. War leen a saw ci mbedd laa la wax.
li ngay def nii, waaw dama ne la li ngay def nii fan nga ko teg? Man maa gën a bari histoire si àdduna.
Su ma la mbëkkoon see ba ñëpp ruus, yow doo ma defati lii kon.
Du ma la ko def.
Waa bàyyi li ngay def.
Police nga jëm.
Yow kii caaxaanul de.
Eh Da ngaa gis sama kanam fenn fu ma caaxaane yow.
Sëñ bi yow la ngay.
Da ngaa gis fenn sama kanam fu ma caaxaane.
Yow xam nga ma ba may poñe man.
Ah xam nga la.
La moo tax nga may def poñe?
2000 boo ko fayu tey sa tànk gauche bi du fekk bu droite bi laa la wax. Fay ma sama 2000 fi waroo fee saw, dañ fee sonn dajale mbalit mi du fukki dërëm yi ngeen di romb di ñu ko jox. Sonn nañ ci loolu nag laa la wax. Fay ma sama 2000 yi ma dem sama wala nga dem police.
Waaye fii tey laa fi ma sa saw.
Lu tax nga fii saw? Foo ko teg?
Boo liggéey ma bañ fee saw. Ba jamonoy neex sax da nga daan gaare sa oto dem saw joxe 10 dërëm. Boo neexee joxe 100 francs.
Maanaam ci gàttal.
Waaw.
Police nga jëm. Amaatuma.
Man nga yóbbu police man.
Beneen kaddu moo ci teg amul.
Man du ma dem police.
Yow.
Sëñ bi dafa ndànk, man du ma dem police yow tamit bu ma poñee.
Sëñ bi xanaa da nga dofol.
Déedéet, man dama dul dem police rek, lu tax may dem police?
Sama 2000 ma ko fay ci nii wala ci naa laa la wax.
Négal mbay la ma dugal ci oto ba.
War ki nga yaakaar.
Négal mu jox ma sama ngaañ mbay.
Waaw lan la yow client yow lay xaar nan dem.
Joxal
Nan dem Client yow lay xaar.
Defal ndànk rek. Defal.
Dem. 2000 dina ko fay fi mu sawaru fee saw da ngeen a yabaate laa fu ngeen jot saw.
Waaw, baal ko rek.
Tegu leen ko fenn laa la wax.
Waaw, baal ko, baal ko.
2000 di nga ko fay.
Waaw, kii wéru,
2000.
Damaa yor Dama déglu, damaa yor
police.
Waaw, dimbali ñu rek.
feebar.
Feebar la yor.
Damaa jabet, damaa yore suukar te doom yi daa seer.
Waaw loolu la.
Oto bi nga liggéey lu mu lay jariñ?
Loolu bul ko lijjanti, mais damaa yor dama saw mi damay curaan.
Dimbali ko rek.
Mooy ba léegi di nga fi saw wala doo fi saw?
Dama ni la.
Du fi sawati, baal ko rek.
Dama ne la dinaa saw waaye du ma fi saw.
Doxal toppal sama baram.
Waaw yow.
Waaw nan dem, nan dem.
Ngëj.
Ba jamonoy neex sax da nga daan saw joxe 10 dërëm, boo dayee joxe 100 francs. Nga ne man 10 000 francs xanaa kon Dem fan?
Boo ci waxee loolu da ngay dem de. Police.
Xanaa kon su ma dayoon 20 000 laay joxe kon.
Jégal ñu rek yow foo taxaw saw yi tamit kenn raw la.
Ba gërë ñu neex wax waaye Sénégal daa metti. Chauffeur yi car rapide yi ak apprenti yi, taximan yeeg njaga njaay yeeg ñëpp a ci yem, particulier amuñu kenn koo xamante ne nii am nga foo mën a taxaw pour tuur ndox. Waaw, boo duggee ci kër jàmbur ñu ne la am na ko ne ci douche bi ndax kete kenn new fa, parce que wóolootuñu kenn, jamono bi moo naqari. Masa fa saw mu ne ma doo fa da ngay fay 2000.
Yaa ngi wax rek nan dem.
Waaye dinaa wax.
Waay baal na la kay, nan dem rek.
Sama versement bi dinaa ko joxe sim saw, bu ma ko naroon a joxe si saw mi jonkan laay def, damay jonkanaale neefare foofu yëpp. Waaw waaw, man loolu lu ma wóor la. Bu doon 2000 dama ko koy jox, kon ma summi sama caay ji jonkan neefere foofu yëpp, maay neefere foofu yëpp. Waaye du ma joxe 2000 te manqué versement. May ma ma ñëw, may ma ma yow lii la la xaaral ngay naaw fii sa merde. Mënoon naa laa fekk foofu nga xam. Yabaate trop. Xoolal kii fi mu droité. Waa sëñ bi droité na la yow it. Sëñ bi damaa war na fay oto bi. Sénégal dafa neex, moo tax réew mi kenn mënu koo lijjanti. Macky Sall sax mënu koo lijjanti. Da ngay jënd oto 8 millions wala 9 ñëw gaare ko ci digg tali bi, borom oto yi di jàll nga baari tali bi. Te boo ñëwee boo jaay boo ñëwee ji wane na sa oto dafa seer. Lii kenn mënu koo lijjanti, lii rafetul. Macky Sall mënu ci dara. Sénégal bu ñu amoon juróomi minute, bu ñu amoon juróomi président sax mënuñu koo lijjanti. Moo gën a naqaree lijjanti si Sénégal fii réew mi, réew yëpp bi moo gën a naqaree lijjanti. Bàyyi ko ba ma xoos ko rek. Barki Serigne Moustapha Dia buñ non damay dem, demal rek yow, demal rek.
Bàyyi ko dem ndànk ndànk rek, ndànk ndànk.
Xam nga lii rafetul. Kan moo mën a lijjanti réew mi? Man bu ma Yàlla dimbalee si avion laay mujj, damay dem di dawale avion parce que xam naa ni bu dee avion yi boo nekkee si kaw amul embouteillage, amul dara, amul benn problème. Man pilote laay nekk, damay dem nekk pilote, damay dem nekk pilote di dawal ay avion. Am naa permis avion, man xam naa ne am naa sama permis avion bi dinaa ko jël. Ndànk rek, ndànk rek.
Bu dul woon car rapide ba doole sonn